Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Batika, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, am déet. Lamine, ñu ngi lay fay. Lutte TV kontaan nañu seen taxawaay ak seen ñëwin. Leen ñaanal daal Yàlla bàyyi leen fi. Waaw, yenn chaînes yi fi nekk daal, Yàlla def ngeen sut ci, ndax seen teewaay ñëpp rafetlu nañ ko 19. Waaw, ñëpp daal, àddina bi yëpp rafetlu nañu seen teewaay.
Dëgg la.
Ñi leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy yokk, Yàlla na leen yokk.
Amin.
Waaw.
Li xew ci dëkk bi xam nga ko, muy coronavirus. Ban message nga ciy lancé?
Dëgg la, waaw. Li xew moom, coronavirus bi, ñëpp, waaw, ñëpp dégg nañ ko. Waaw, di feebar boo xamante ni, waaw, ñëw na Sénégal, waaye kenn rafetlu ko, am de. Waaye di ñaan daal, maanaam déglu ci ndigal yi ak conseil yi nga xam ne comme ce président de la République joxe na ko, am de, kilifa diine yi joxe nañ ko, am de. Ñu leen ñaan daal nit ñi fonk ko, am de. Képp luñ ci wax daal, yow nga xam ne lii lañ la ci wax, am de. Leen lu la ci fekk daal, nga xam ne yow maanaam jël nga say matuwaay ba mu daj, am déet. Di bu ñu neexee heure bii ni ñu tëdd, à partir de 18, 19 heures na ñëpp tëdd, am déet. Ku dox ci mbedd daal, am déet, buñ la boo gaj dajeeg ñooñu daal, yow daal na nga xool noo ci génne rek. Waaw, ndax xam naa ne tànkale daw daw moo lay gën a mën a génne foofu daal. Waaw, loolu daal mooy matuwaay yoo xamante ni dëkk bi di ñaan daal, am déet. Ni tawat bi ñëwee, ñëpp xam ni tawat bi am na ci réew mi. Ñu ngi ñaan daal suñu borom mi nga xam ne mooy indi mu dàqal ñu ko mu set wicc. Waaw, ndax feebar bi feebar bu doy waar la. C'est que lan mooy problème mu feebar bi? Nit ñi dañ koo xamul. Te Sénégal dafa am ñoo xamante ni, Yàlla na ma Yàlla baal ci kàddu gi, mais dañu dëgër bopp. Sénégal dafa am ñu dëgër bopp. Gis nga feebar bi, boo gisee man samay mag yëpp a nga Europe, barke alxuraanu karim, bu ñu la koy nettal yow da ngay bëgg a jooy. Feebar bi du feebaru caaxaan, feebar bi dafa am. Waaw, dafa sérieux, feebar bi dafa am. Kon dama bëgg nit ñi, am déet, ñu gën a jël, ñu fogwaat bu baax a baax a baax a baax, xam ne feebar bi dafa am. Am déet, feebar bi dafa am. Lu ku ñu tere, am de, nga xam ne Yàlla kat suñu borom wax, ndax bu dee Màkka sax wàññi nañu seen affaire yi, am de. Touba boo gisee xalifa bi général kulli murit, moom dafa jaral ñun ñuy déglu kàddoom. Am na ñoo xamante ne dañuy wax sans kàddu, ñooñu nekkaguñu murit. Murit ñun ci ndigal la ñu xamee, am de. Tey bu ñëwoon nit de wax murit lu bon, man awma droit attaqué ko. Dama war a bàyyi ba xalifa bi déggal ko boppam, am de, woo porte-parole bi muy sëñ Bass Abdou Khadre, mu joxe ay kàddoom, am de, mu ne lii ak lii, sëñ bi ñëpp rafetlu ko. Mais bugguma tey koo xamante da nga ne ci tarixa murit wala yow kenn sëriñ bi yëgagul, ngay dem di attaqué ji ay nit naan sa diw nee ni wala loolu du murit. Loolu man mi nga xam ne 89 laa jébbalu, man xam naa déggoo ma ba 89 laa jébbalu, man loolu gisuma ko ci yoonu murit, am de. Nit ñi nag dañ rafetaay seen toogin, am de, wax rafet seen kàddu, ndax murit du question léegi la charte murit moo diis, am de. Bu ñu ñëwee ñun dañu am lu ñuy tey bu ñu tëboon wax ñu dara, man ñu amuñu droit attaqué leen. Loolu laa bëgg a lancer message, nit ñi bàyyi loolu. Li sëriñ bi joxul ndigal wala bu ci kenn attaqué wala nga ci def débat. Ku ci def débat, bu ñu la ci amee, sëñ bi du la faale, ndax ñun murit ndigal la ñuy wéyee. Ku ci am loo xamante ni confiance boo xamante wala wax boo war nga koo yedd, munoo ko yedd ci tarixa murit, da nga koy yedd say doom. Murit dafa am ñuy yedde, am ndigal bu ñu ciy déglu, am de. Loolu dama koy.
Lan moo andi wax boobu? Lan moo andi wax boobu?
Waaw, damay dégg léeg-léeg ay émission ñu naan am de ñu ay benn sëriñ génn ci télé, am de, ne ni lii ko fi def ñu attaqué, te kooku joxuñu ko ndigal mu wax. Man loolu laay bañ. Loolu laay bañ, bëgguma loolu. Dama bëgg lépp daal ñu dem ci yar ak comportement.
Léegi yar ak comportement war naa tax nit ñi xool sart yi nga xamante ne moom la ñu wax nañ ko doxalee.
Waaw.
Moytu bi.
Waaw.
Batika est-ce que commencé na ko moytu bi ak sol ay def masque, sol gant?
Waaw, sol déggoo, bu dee gant, gel yi dama ko doon jaay, te yu ma doon jaay Turquie la jógee. Avant presque 5 10 mois amoon naa ko. Koñ bi yu bëri da doon jar 1000 francs, mais dama mujj waat di ko wàññi, di ko def nit ñi ay téeméer, ñii ma may leen. Am loo jëndee woon presque, maa ngi ko jëndee en gros, mu génne ma presque ay 500 et quelques, mais su ma ko demee ba pertaar ci lu mat 100 wala di ko jaar pour nit ñi, maanaam pour dimbali, waaw, dimbali nit ñi moo tax quoi. Affaire bi du caaxaan. Waaw, affaire bi du caaxaan.
Gel boobu am na ñu ko yokk instant bi di ko jaay ba 2000 francs, ñooñu tamit est-ce que jaruñoo waxal?
Waaw, ñooñu
Bu problème amee rek ñu yokk marchandise.
Waaw, ñooñu moom damay ñaan yoon jàppale rek, teg leen ci yoon. Am ndax bu ñu nee lii dañ ko jaay, yow nga koy yokk ngir feebar bi, loolu baaxul. Loolu baaxul, da nga koy def mais doo ci jëlee njariñ, doo ci jëlee dara, loolu baaxul. Am de, feebar bi nag dafa sérieux, Lamine.
Am na ñëpp nuñ ko waxee ñun ñu ko defee. Boo yeewoo am de, bu fekkee am nga fooy dem nga daw gaaw ñëwaat sa kër. Bu fekkee mu am de munoo loolu, heure bi bu jotee nga xam ne heure bi jot nga daw liggéey, boo paree nga ñëw jël sa saabu. Mais dañ maanaam gel bi dañ ko wax, mais du gel bi kese, mais saabu bi moo ci ëpp solo ak eau de javel. Say doom bu ñu yeewoo, bu ñu doxee ba ñëw nga jël raxas, amatul sax léegi dox, nañu toog ci kër yi. Am de sàmm njaboot gi. Am de nañu soom niñ ciy toog benn 3 semaines wala benn un mois, loolu du dara. Am de loolu du dara dara. Dajaloo yu bëri yi, bu ñu ñëwee julli yi comme joxe nañ ci ndigal, am de te bu nit ku ne xamoo feebaram, julli ñëpp a ko bëgg. Ma ne ko julli ñëpp a ko bëgg, Lamine, ñëpp a ko bëgg. Gant nag nit def na fi loo xamante ni nodd nañu te jógoo julli, foofu rek nga koy xoolee. Kenn soñul waat ni mës nañu nodd jóguma julli, nit nodd nañ te jógoo julli, nga ne ci leneen lu la ëppal julli ga njariñ te bàyyi. Kon loolu laa bëgg nañu waxante dëgg. Buñ ñu tere nañ julli, ku ne di manifesté wu maa mën a def lii wala maa diw di wan a gën l'islam. Nit gënoo gëm kenn, balaa ngaa xamante ni yaa gën a gëm kenn nga taxaw di xeex ni nag maa gën nit, nit ñi la ñëwal ñu xeex. Kon loolu laay bañ a dégg, ay di yuuxu maa gëm lii wala di loolu amul njariñ. Gis nga loolu amul njariñ, loolu amul. Dama bëgg nit ñi ñu delluwaat seen xel. Xam waaw, waruñu tere julli. Yow gis nga yow ñëpp xalif, gis nga ñoom amuñu ndigal, man ndigal laay déglu. Sëñ Muntaxa Bachir moom laa yaakaar. Bu nee tey ji Dakar bu jullee leen seen kër fa laay jullee. Am de tey bu nee julli foom loolu mooy ndigal, mais boo forcé dem fee ñu dóor la wala mu gaañ la, état kenn mënul xeex ak moom. Décision yi mu topp ngay teg rek charia.
Kon àndoo ci forcé bi.
Non, àndum, déedéet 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 déedéet. État du forcé, état maanaam état forcé wul. Dara wax wér-gi-yaram la bëgg a génne nit ñi. État forcé wul kenn de, ndax boo nee damay génn, bu feebar bi dalee sa dëkk waa dëkk, état moo lay jël si waat. Amul déggu, moo yor doole, moo yor pouvoir, moom mooy ñëw, ambulance yi moo ñëw jël si la, nga yóbbu la hôpital ñu faj la indi la ci. Loolu mooy état, noonu lay def. Mais gëmuñu déggu état niñ koy ñaanal yàlla ba seen liggéey mu gën koo yokk, ndax ñëpp rafetlu nañ ko.
Am na ñu feebar tamit ñu jàpp leen ñuy daw. Am na cas yoo xamante ne wax nañ ko ci ñu, am na ñoo xamante ne dañ leen a jàpp ñu daw réer, ba am na koo xamante ne ci benn bus lañ ko mujjee jàppee waat. Loolu ñooñu tamit lay wax ci ñoom.
Waaw, ñoom tamit day xëy na comme nattu feebar bu ñëwee ci doomu aadama, da ngay xam ne feebar nu muy manifesté wu ci doomu aadama, ku nekk ak sa yëg-yëg. Tiit war na, mën nañu tiit def loolu, mais du saageen seen bopp wala dara, mais tiit mën nañu tiit wala ragal moo tax ñuy def loolu. Moo tax ñoom bu leen état jàppee da leen teg nang faj leen, ndax tiitaange mooy waral loolu. Da ngay yaakaar ne mën dañu iñaan wala fekk iñaanuñu. Am na ñëpp ay jullit lañu, te feebar kenn du ko teg sa bopp, suñu borom moo koy teg nit. Am de bu la ko suñu borom tegee ne da ngay xam ni yàlla teg na la ni nattu, mën na koo tegwaat, ndax nattu moo ci am. Am de ndax boo dee xool tey feebar bu duggee ci dëkk bi rek, Lamine, ñëpp tey ji war na ñëpp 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 kenn neexul, ndax pays bi pays julli lañu. Serigne Touba ñaan na fi, Alaaji Maalik Si, Bu Kunta Njaasaan, Maam Limaamu Laay, cene ba cene bi Baay Ñas, amul, ñoom ñëpp ñaan nañu si. Am de ñun loolu rek bu ñu ko amee dañuy gën a rafetlu. Am de gën a santaan nag jop seen ndigal. Am de fu ñuy yemloo fa la ñuy yemloo. Man mi tey bu ma police gisee man na ma génn heure yooyu na man na ma jàpp, ñu teg ma charte yi ñu may teg. Waaw, amul kuñ ci bàyyi, déggu charte yooyu amul kuñ ci bàyyi, ndax loi dafa am. Am de feebar bi day dimbali nit ñi, am nañu suñuy doom lépp. Am de man politique ma defuma dara, damay wax li charia wax. Am de li charia wax ci wax laa wax, ndax feebar bi ku ko am boo wàllee 60 personnes 19 am ki wàllaat keeka day gën, day dem ba nga xamante ni ñun dañuy gën a sonal suñu bopp. Am déet, kuy julli na nga julli sa kër. Waaw, mais mbedd bi boo gisee ay nit di naan dañuy dem julli ji, tey bu ñu yéegoon ci bato kenn du wàcc naan mi ngi julli. Waxtu dala fay fekk fekka da nga naan chef bato bi doo ma may foofu ruq bu ma jullee. Gis nga nit ñi bu ñu xuuxal nit ñi. Am de bu ñu xuuxal nit ñi ci affaire, nañu am yar ak dignité. Bu julli jotee ñu xam ni comme julli jot na, sa biir kër mën nga fa julli, mais damay xaturaay yuuxu te bu doon géej la mosoo doo julli ci ndox mi. Am de boo jullee gis gaynde gu rëcc balaa ngaa julli da nga koy am xel ñaar. Am de mais gis nga lii bu ñu ko tëjee lépp pour bakka askan bi la. Non, lii pour askan bi la. Waaw, fii pour askan bi la. Nañu toog dañu ñëpp xool lii feebar bi, xam ne feebar du feebar bu ndaw. Am de man du ma politique, du ma dara. Am de mais damay wax ci nit ñi ñu dégg ko. Waaw, ndax bu ñoom Bombardier bu ñu waxee ñun war nañu wax. Am de waaw, porteur de voix la. Mais ñoom Bécaye Mbaye seen mbir dama koy dañuy jéem a woo ay comme ay mbër yu ma ñun amul mbër bu ndaw fii, ñun def nañu lu ne. Waaw, ñun dañu ne ci kii am de ay woote kii wala ay ñoom boo amee ñëpp nga war a woo. Ndigal boo ko jox ngay jox xale yu ndaw yi nga xam ne ñooy jóg a jóg ci làmb sax, nga leen a war a woo seen xalaat, mais bul jël ay VIP rek di leen woo. Yàlla xamul VIP, ku ko ragal la xam.
Waaw, Sénégal ñoo dañuy jéem a yàq wala loolu ku ko ci def dama koy dindi. Fuñ ma woo nag ma wuyul, ndax dama ne ci làmb bëree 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 ba sonn. Fass demoon naa ba ñu ci mag, man écurie Fass ci laa bokk. Waaw, musuma nekk ci benn écurie bu dul écurie Fass. Nekk fa ak ñoom Babacar Diallo, ñoom nem si yàlla MC Dada, yàlla na ko yàlla yërëm. Nekk fa ñoom nem si ay ñoom Gris Bordeaux boobu am de, ay ñoom Zallo, ñu fekkante grand yu baax, ñoom rom lax téewoon ñu ba ñooñu dem, ñun ñu des fa. Yàlla ñëwaat ñu am écurie, ñu dugg fa. Kon ñun bokk nañ ci porteur de voix yi nga xam dañu gën a, wala ay mbër yoo xam dañu gën a mag ci Sénégal, mën a jàngal ay bëri, ngemb ay mbër yóbbu ko ñu dem bëri daan ñëw. Oussa Sow jàngal ma bëri, Pa Sow maa ko jàngal bëri. Ba may bëre 2004 booba moom bëreegul grand combat. Kon yàlla nag mooy joxe ndam. Loolu laa bëgg ñu wax ko. Dama bëgg bu ñu waxatee mbër mu gën a ndaw nañ ko, bu ñu jëlee ñaari mbër yu mag ci VIP nañ jël mbër yu gën a ndaw. Loolu day defar dëkk.
Ndax mbër mu ndaw sax ëpp na bayra mbër mu mag.
Jeex na tàkk, mi ngi noonu. Mbër mu ndaw tey ëpp na bayre mbër mu mag ñëpp, mi ngi noonu. Ma xamala ci mbër yu mag yi seeni bëre bëriwul, ñaare ci mën a bëre. Dañuy buuxante ba kenn am déchirure, kenn ki daan boppam. Déggoo la ndax déchirure la am wala gaañ-gaañ. Kon xamante ne nañu wax booy yi nga xam ne ñu loolu mooy nit lépp, ndax yàlla xamul mag, xamul yàlla koo xam ku ma ragal rek la xam. Jeex na tàkk ak kuy jaamu yàlla. Am de nit mën nga ëpp nit coow, kii ëpp la julli ci jaamu yàlla. Loolu suñu borom mooy séddale lépp. Am de di ñaanal nag dëkk bi nañu jël fàggu, ndax feebar bi dafa metti boo xamante ni nit ñi xamuñu ko. Sama mag bi ne France, su ñu ma yónnee vidéo yi, barke alxuraanu karim. Am de di leen jaale ñoom ñëpp, di leen nuyuwaale sama mag bi ne France koddu, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ak Badiane, ñoo bokk ndeeg baay, ak maam Awa Badiane, ñoom ñëpp ñu ngi leen gërëm di leen sant. Am de ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk ak suñuy jarbaat, ñoom ñëpp a ngi France yopp, ay suñuy jarbaat bëri na fa. Am de di ñaanal sama mag yi nga xam ñoo ne fi, ñoom Sow jotu, ñoom Ndey Kanté, Ami Kanté, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Am de
Boo déggee moor yu bari yi ngay wax France, ñu naan 24 heures 700 morts, 600 morts, loolu nu mu lay def?
Waaw, loolu bu ma ko gisee daf may met billaay, daf may metti quoi, ndax julli bëggoo dara, mais buñ dul julli sax bëggoo ay dee di dal ñenn dëkk. Bëggoo ko, day metti Lamine. Barke alxuraan ko doo ko bëgg quoi. Di ñaan yàlla daal, muy États-Unis bi nga xam ne am na feebar bi, muy France, muy Espagne, muy Italie, di ñaan daal yàlla bi nga xam ne moo boole ñëpp, te yàlla làkk boo làkk dégg na ko. Di ñaan suñu borom daal yàlla na ko saafara, yàlla na ci sotti ndox, barke alxuraan, ba ajjuma bii di ñëw lépp daal di normal ci doole njool màkk, barke al loolu rek laay ñaan. Waaw, loolu lu yom yam, ndax yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Li ma yor doyewu ma ko dara. Bu ngeen ma ko ñaanee mi ngi fi, bu ngeen ko fi bàyyee 1000 at doyewu ma ko dara. Kon ñaan leen ma, ma may leen ko.
Feebar bi ñu koy soog a wax tamit, ñu bari doon nañu wax feebar amu fi Sénégal, feebar amu fi Sénégal, am feebar am sàggante.
Waaw, Sénégal boo gisee loolu et loolu boo gisee Sénégal di def loolu, dafa am ñoo xamante ni wéeruñu, jànguñu. Bu dañuy jël feebar ba koo boole ay fo, ay femmes yoon ni ay feebar bi lii moo koy faj, wala da ngay lekk domadaa bi. Gis nga yooyu rafetul. Gis nga yooyu, gis nga état fii du dëkk boo xam ay dëkk caaxaan, fii dëkk islamique la. Dëkk charia mu ay kilifa dañ fi ñaan. Am de boo yax da ngay duggaat xool ko, mais bu la neexee nga taxaw lii di too dooma. Loolu lan mooy loolu? Yow feebar bu ñëwee doo ñaan suñu borom, julli ba set, jàpp, yàlla kat musal ñi ci tawat gi. Am de mais yow ngay ñëw di sabotage wala ngay wax feebar bi am, ngay wax dina amul, ñen ñi dugg fee mu dal leen. Dafa am lu am rek da ngay xam nit ñi ñoo ko yëgal seen bopp. Man avant état di xam, man am naa ni feebar dafa, ndax samay mag a ngi Europe yónnee ay vidéo yoo xam ma koy gis sama portable, mais buñ ñu feebar bi dafa am de, nit ñi nag di ñaanal suñu borom yàlla mi nga xam ne moom ñëpp di ko yàlla na ko suñu.
Ñu xëy suba rek ñëpp naan nañ xoole kaamil, dinañ ci fekk ab karaw.
Waaw, dégg gis nga dafa am ñoo xamante ni ñoom it ñooñu sax duma leen tontu. Yonent bi kaamil wala dara, gis nga nit ñi dafa am ñoo xamante ni lu tolloo kaamilu alxuraan nga xamante ni ñëpp am de ngay am ay karaw, nit ki mën nga jàng kaamil loola nga laal mu dugg ci. Gis nga yooyu dégg dafa am yoo xamante man am de dégg yonent luy am mi ngi ci alxuraan. Gis nga yonent bi du caaxaan. Sénégal nag loolu rek mooy seen cat. Am de Seydina Mohamed kenn du ko caaxaane wala nga koy dugal ci yoo xamante ni kaamil nu mu seddee selle ngay jël ay karaw naan ay kii karaw yonent bi la. Loolu dafa ñaaw. Loolu dafa ñaaw. Yonent bi buy feeñ am na feneen fu muy feeñee fu du karaw muy Seydina Mohamed. Foo làmb daj ko, foo xool gis ko, jiitu na avant lu yàlla bind, bind nañu turam fépp. Ngay jël yonent bi ko classé ay ñi taxaw naan ay gis naa karaw bi wala gis naa karaw ba am de ay bu ma naanee karaw bi wet yow. C'est que nañu bàyyi loolu. Dee kenn yoru ko. Nee ma ku yor dee, yàlla moo yor dee. Bu jotee da ngay dem. Bu ñu bëttoon sa bakkan, tracteur yëpp di ko xëcc ni doo dem, yow da ngay dem ba bakkan bi këtt, da ngay dee. Kon yooyu laay bañ a dégg. Am de dama bëgg ñu armal kaamilu alxuraan, bàyyi affaire caaxaan yooyu ñuy ubbi kaamil wala ko golo ñu xale yi nga xam ne nit sax daw na jël kaamil, yow jàpp woo defoo dara ndax yàkkam di. Gis nga loolu dafa ñaaw ci dëkk bi.
Loolu dafa ñaaw. Yooyu buñ ñu xuuxal ci wala laa am de, ñun xam nañu kaamil alxuraan bu baax a baax a baax. Yonent bi ñun xam nañu Seydina Mohamed. Yooyu la ñu war a bàyyi. Am de ay gis naa am de géntu Seydina Mohamed rek du caaxaan, asamaan nga naan karaw mi ngi fii nii. Ah, loolu rafetul quoi. Loolu bugguma loolu quoi, loolu rafetul. Xëy na nag gëm-gëm moo for am ñëpp ñu ngi koy jëlee fi wala dara. Loolu daal man rafetlu ma ko moom. Lu tollaaw lu tolloog Seydina Mohamed bëgguma yooyu nit ñi di ci débat moom, bëggatuma ko gis.
Loolu am na solo, mais waxi làmb moom.
Non, làmb moom instant bi kenn telu ko. Promoteur yi laa bëgg moom nañu may nit ñi tawat gi la ñu tal. Am déet, tawat gi la ñu tal balaa ngaa bëri ji am wér. Am déet, jàngoro bi dafa nit ñëpp jël làmb yi, école gën a foor yëpp teg sànni nañ ko teg na le. Am déet, jàkkaa gën a foor yëpp ñu ngi noonu, jumaa yi tëj nañ ko. Julli àjjuma nu mu disee lépp ñu tëj ko, sëriñ yëpp mànkoo. Xalifa laayeen yi, sëñ Abdoulaye Thiaw Laye, ñëpp di rafetlu ja maanaam diineem ak kilifteef. Barke alxuraan, di ñaan yàlla bàyyil ko fi ay junni junni junni. Ba mu déggee la def déclaration di ñaanal ñaseen yi ñoom ñëpp, bàyyi ñas ñoom ñëpp, ñëpp a kontaan daal, Yoof, Cambérène, ñëpp murid yi, sëñ Muntaxa déclaration ñëpp gis nañ ko. Di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ay junni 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 at, taas ñu ci barkeem. Ndax sëñ Muntaxa Basiru boo ko déggee xam ni leeram du caaxaan, moom lañ ñaan borom taar beeg mbég bi, koo koy sëñ Moustapha Basiru, waaw papam, barke alxuraanu karim. Déggoo li ma la wax, yoon taar ba yonent yàlla Yuusufa yoroon moom la papam yor, muy sëriñ Basiru Mbàkke. Moo tax ñu la ñaari gaal biñ la koy misaal mooy dem àjjana. Benn bi mi ngi déparé Màkka, benn bi ngi déparé Daaru Minam. Ñu ne ana koy kon, ñu ne sëñ Basiru. Kon sëñ Basiru kéemaan la. Bu sëñ Muntaxa Basiru ñëwaat yoraat xalifa gi, ñun dañ ci kontaan di koy ñaanal daal mu taas ñu ci barkeem. Waaw, sëñ Basiru ñëpp rafet la yor. Waaw, làmb moom na tey ñun waxatuñu ay làmb. Promoteur nañu ñaan feebar bi deñ. Ay sama xaalis dañu perte prépa am de ay segam ay milliardaires ñoo gaañu fee, kon bu mu ñu sonal, ñoom nekkuñu ay milliardaires. Ñoom ku ci gaañu nañu bàyyi làmb nag, bëggatuma ku wax ci ay làmb. Nañu xool jënd saabu yi, xale fonk xale yi, ñu leen raxas di loxoog saaboog lépp, di leen toppatoo. Am déet, ba yàlla jógee fi jàngoro bi, ñu xoolaat beneen boo xam ne lañ koy kii am xamale ci loolu. Mi ngi noonu, làmb sax baax na, mais ñun daal may nit ñi ndax nit ñi kenn talu ko. Waaw, fu mu nekk kenn talu ko. Am de, waaw. Tey Papa Sow boo gisee mi ngi fee tey, xale yu mu yor di leen jàppale, am de jël def ay pour jël ay gel jël. Keroog la Moustapha demal mu xoolal ma ay gel, ma ne ko xaaral dafa jeex, am na carton yi ñëwaat pour jox ko waa koñ bi ñoom ñëpp, ñoom père ba ñëpp. Fu mu ne ñu ngi xool tu mu talatuñ ndax feebar bi dugg ci dëkk bi la ñëpp. Fu mu ne entraînement yi sax dafa mujj yàqu. Entre salle de musculation boo fa demee mën nga fa jëlee feebar du ma xam am, man dematuma salle.
Kon pause ngeen yéen ñëpp.
Pause géej sax su ma fay dem damay yóbbaale sama gel, laal ko ci baar fi ci weñ bi, sëgut morsa di ci jàpp ndax wóorul. Su ma pareatee, bu ma baaree ba pare defaat sama loxo, defaat ko ci, du ma ci tàyyi, du ma ci tàyyi ndax feebar bu la dalee li ma yoroon lépp mën naa kaa fajee te du faj sax benn bët bi. Moo tax feebar bi yal nañu ci yàlla musal. Dafa am de, yal nañu ci yàlla musal.
Yal na ko fi yàlla jële.
Non, yal na ko fi yàlla jële. Na dàq, na dem fële. Waaw, na dem fële. Waaw, ñun ndax ay jullit lañu. Waaw, di bëgg sama dëkk waa Sénégal. Bëgg sama dëkk. Di ñaanal tey bu ma doon dema naan sama dëkk muy Sénégal, yàlla na ñëpp dugg àjjana, yeneen dëkk soog a ñëw. Bu may ñaan noonu lay ñaan Sénégal bi ma dëkk, yàlla na ñëpp dugg àjjana. Waaw.
Ba installé ba pare.
Ba ñu dugg ba installé ba pare, yeneen dëkk yi nag ñoom nu ñu ñëwee, waaye daal Sénégal yàlla na njëkk a dugg àjjana ñoom ñëpp. Ma xamale ci loolu, ku ne foo dëkk ngay ñaan, ku ne foo dëkk ngay ñaan, barke alxuraanu karim. Waaw, ku ne foo dëkk ngay ñaan.
Loolay fulla.
Waaw.
Léegi loolu lañ doon wax ci kii bi corona bi. Ban heure ngay tëdd léegi instant, ban heure?
Laa ilaaha illa, 7 heures laay préparé, 20 heures ma tëdd. Noo dëgg la billaay, ndax boo kii bu ñu la ci jàppee rafetul quoi. Sénégal nag dañu am ñoo xam dañu dëgër bopp.
Dégg naa kuñ ci jàpp mën ngaa tëdd 2 ans.
Dëgg la, noo waxuma la 2 ans sax, dafa mën nañ tëdd 3 ans daf wuy ma, wala nga fay 800 000 soo ko génn, ñu xam ne na muy mettee ci loolu rafetul, waroo génn. Xoola démb may gis ay net dekki làmb bi foofu, ay xale yoo xam ne ñu leen ay min yow mënoo dem tëdd, ñu leen di dàq ji foofu. Ah, loolu dafa ñaaw. Sénégal ñooy teg seen bopp jàngoro boo xale yi nit ñi dëgër nañu bopp, kenn mënu leen a sant lu ñu def. Ah, yow demal nga tëdd, yow buñ la couvre minuit sax yow waroon na fekk tëdd, mais ngay dàqanteeg policiers yi, loolu rafetul. Buñ la dee wala ngay sànnixe, buñ la gaañee ñu commencé policiers yi defante ni ñu defaat nañu te defuñu dara, ñoom ñoo dëgër bopp. Bu ñu joxee heure da ngeen di war a dem tëdd. Am de feebar bi moo am. Am de bu amee nag ñu loxo la respecter sa heure. Respecter sa heure, ñu dem tëddi. Man tey seetu, man musuma politique, mais dama ciy wax maanaam dëkk askan bi laa bëgg. Askan bi képp ku naan aslamtu nafsi wala ku naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammad abduhu wa rasul, ñooñu laa bëgg. Am de ndax julitu yàlla yi na ñooñu si boppam laa bëgg.
Am de ñuy maanaam ñooñu ci boppam laa bëgg ñu ma jaar leen yoon ñu xam ni feebar bi am. Mais ay feebar bi amul wala ñu lay dàq ngay daw yàq gasoilu jàmbur, suñ la jàppee gën la dóor, yàlla ñu dóor la fa waruñu nga gaañu ba pare ñuy sonal nit ñi. Dañ ma teew li nga def waxoo ko.
Ah oui.
Li nga wax def couvre-feu mooy kenn warul génn. Man xam naa ko ba ndax man ci camp yi laa juddoo, xam na kenn warul génn. Buñ la nee heure bi buñ la ci jàppee yow buñ la dóoree sax jar na ko, ndax boo ko wàllee 20 personnes mu ñëw wàlle ko nit ñi, dëkk bi day yàqu. Kuñ ci jàpp dañ la dóor a dóor ba nga mel ni ruy bu am diwtiir. Loolu ab déggoo li ma la, nit ñi bu ñu sonal nit ñi waaye dem leen ngeen tëdd, dem leen ngeen tëdd. Ah, loolu laa bëgg. Am Teel a yeew, ndugg li ngay ndugg, def li nga toog sa kër, taal sa télé, am de waxtaan ak say doom, gën a conseil say doom.
na bàyyi teel a yeewu bi.
Loolu rek moom moo koy faj ci feebar bi. Mais Sénégal xamuñu loolu. Da ngay dem ba ay marteau la fay fekk wala ñu dóor la defeere la nga yàqal ni. Am de guddi kenn liggéeyu ci. Am de guddi ku ciy liggéey, bugguma liggéey guddi. Waaw, guddi ñu koy liggéey dafa wóorul te jubulit. Boo ma naree jox liggéey guddi ak bëccëg, bëccëg laay bëgg. Guddi dafa am borom. Boo diggee mag ñi naan guddi dafa am borom. Am de guddi boo ci doxee ba feebar kenn mëntu laa faj. Sëriñ bu gën a mag ci Afrique mënu la faj.
Kon après feebar dañ ko war a continuer de.
Lan ci?
Teel a tëdd gi.
Teel a tëdd, waaw, teel a tëdd moom dafa yàgg ci réew. Ku teel a tëdd jàmm rek ngay am. Mais ñoo xam balaa ñoo tëdd 1 heure du matin, 2 heures du matin, guddi ba guddi la ñuy génn. Ñoom dañoo bëgg lu lëndëm, ñun nag bëgguñu lu lëndëm. Ñun ñu leer la ñu bëgg, moo tax ñu bëgg génn guddi, génn bëccëg. Am de, mais am de yow ku la doon laaj guddi ak bëccëg ban nga bëgg a liggéey, lan ngay wax? Bëccëg. Mi ngi noonu, déggoo li ma la, lëndëm guddi bëgguma ko liggéey, baaxul.
Loolu am na solo.
Waaw.
Di ñaanalaat ñëpp rek ñu wér ci jàmm ak Sénégalais yi nekk bitim réew tamit.
Waaw, ñëpp di leen ñaanal daal, yàlla na leen Bitim réew ñëpp di leen ñaan, jarul ñuy ñëw di kii, nañu toog foofu, yàllaa ngi fépp.
Waay.
Jarul ñu ñëw fii di wàll, nañu toog foofu. Foo ne yàllaa fa ne. Fi sabilillah, toog leen foofu. Ñaan bu ñu ko sànni, jullit bu ñaanee ña ne ca armée sax dinañ ko gis, yëg ñi ñaan ñëw na. Jarul ñu ñëw fii di gën a critiquer kaa yi. Nañu toog foofu xaar fa yàlla. Yàlla dégg na anglais, yàlla dégg na espagnol, yàlla dégg na italiano, yàlla dégg na làkk bépp, suñu borom dégg na ko.
Kon aala nekk mu toog.
Na dëju foofu, wutu fit dara. Waaw, ñu nekk Europe toog leen foofu. Génn seen jaamu yàlla. Bu ñu ñaanee jullit bàyyiwuñ leen ci. Suñu ñaanee yàlla bàyyi leen ci, ndax ñun ñaanaluñu Sénégal rek faj. Am déet, monde bi lañu wax. Yàlla na leen yàlla saafara. Waaw, monde bi la ñu wax. Kon kay ñoom bu ñu demee ba naan monde bi ñu génn na ñoom boo kon ñoom kenn waxaalu leen Afrique.
Ousa na toog.
Waaw, Ousa na nga toog, sama mag nga. Ñu ngi lay ñaanal.
Nga toog.
Toogal, ña fa nekk ñëpp, sama mag yi ñu ngi foofu ñëpp nañu toog.
Ñoom Pape Mor Lo ñoom ñëpp.
Pape Mor Lo toog leen, kenn woowu leen fi. Am déet. Waaw, dem neex na nag, waaye ñibbi si bu mu naqari nga ñëw, toog leen foofu. Foo ne yàllaa fa ne. Am déet, wasalaam, toog leen daal foofu. Foo ne daal suñu borom a fa ne. Jërë ngeen jëf. Waaw billaay, kon ni ñuy tàggatoo rek, am de, am di remercier yi nga xamante ne ñoo fi ne. Am déet, ñi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi, am déet, ay di remercier presque ay ñoom père ba ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ay Pa Bas Dieng, ñëpp ñu ngi leen di ma ñaanal, am déet, am déet, papa yi Pa Issa Gueye, pa bu baax ci koñ bi, billaay wallaay taala. Boo gisee ñun ñu ñaari rakkee ma koy màggal fii, pa ñëpp ak Pa Issa Gueye, ndax ba ñuy xale dañ fi ñu doon jël ñu koy baasal muy def ay leelatu xadri, ñun ñëpp ñëw, moo tax pa bi ñu xool référence boobu ci mu rafet, moo tax ñu di ko def. Pa Issa Gueye di ko ñaanal suñu borom bàyyi leen fi moom pa yooyu noonu. Di sant nag waa kër gi, am de, di sant kër gi yëpp ñoom, am de, ñoom, waaw, déggoo ñoom Taakura di ñoom Kéba, ñoom Jabu, ñoom Khadija, sama soxna yëpp daal ñu ngi ni toog, ay ñoom Cheikh, ñoom Ablaye Bari. Waaw, non, ñaareel moom takkaguma ko moom, damay bàyyi ba si kaw. Ñaareel moom, waaw, ñaareel moom takkaguma, non, ñaareel moom takkaguma ko moom, billaay, maa ngi fi ba si kanam ak kanam ak kanam de, takkaguma ñaareel moom, waaw, di non, ah, bëgg naa, mais ba si kanam ak kanam rek. Waaw, di ñaanal nag sama mag yi nekk Paris. Waaw, non, lewatooguñu, lewatooguñu instant bi moom ñu ngi ni tekk tekkaaral rek. Ah non, guy gi day wax rek, ah, guy gi day wax rek, ah, dee ko jëf nee na da ngay wax rek, barke alxuraanu karim. Di ñaanal daal sama mag yi ne France, ñoom ñëpp ñu ngi foofu ci feebar, di ñaanal daal nu ñu toog muñ, yàlla na leen yàlla sàmm. Waaw, dëkk bi yëpp nag amul kenn ku ñu ba ku ma limul da nga juum. Am de, mi ngi noonu, noonu daal àddina daal noonu lay tëddee moom, barke alxuraan. Yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla def jàmm. Wasalaam.
Maa moom Règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.